Nitu Yàlla bu ma mës a nettali benn gént, mu ni dama gént di wasifa ci kaw ndox ci benn géej, waaye place bi xaw ma ko. Mu ni man ak ñeneen ñeent ñu ma àndaloon ñoo xam ni xam naa leen ndax ñoo bokk dëkk. Ñi ngi toog di wasifa, jàng nañu fatiha, mu ni jàng nañu astaghfirullah al azim allazi, jàng nañu salaatul fatiha, mu ni jàng nañu laa ilaha illallah. Mu ni waaye bi ñu duggee ci jawharatul kamal rek mu am lu génn ci géej gi. Mu ni li génn ci géej gi ma defe ni day adhéré ci suñu malaan, mu déplacé suñu malaan ba noppi lal moom malaanam daal di toog. Te bi ma ko xoolee mu ni mënuma wax nit la, ndax lu mu am ci loxo mësuma gis ñu am loxo yu ni toll. Mu ni mu doore jawharatul kamal, commencé wul wasifa bi ci fatiha. Mu ni ma man ci gént gi dama dem ba yàgg dama arrêté di ko déglu ndax dama jaaxle ci moom. Jëmmam ñëw na dabbu si te bokkul malaan ak ñun, mais dafa ñëw rek doore jawharatul kamal. Mu ni bi muy jàng di jàng di jàng, ma di ko xool rek, mais ni muy jànge noonu mi ngi mel ni dafa am loo xam ni ngelaw la ci kanamam, mais ngelaw li mi ngi attaqué ndox mu géej gi ba vague yi di gën di monter. Nee na may xool di xool ba yàgg kanamam ma commencé di ko xàmmee, parce que daf ma nuroo jëmmu Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani. Mu ni may xool di xool ba mu leer ma ni nag Mawlaay Cheikh Ahmed Tijani la. Nee na may déglu rek. Nee na mu jeexal wasifaam ci inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi. Nee na may déglu mu def ko hadiya yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Nee na may déglu mu tëj. Nee na bi mu tëjee mu tourné tàllal ma ay loxo yi ni xam naa yii moo la jaaxal bi nga may soogaa gis. Fekk nee na looloo nekkoon sama xel ci gént gi ndax créature bi toog ak loxo. Nee na mu ni ñii ñëpp ci man lañu takk. Nee na mu ni ñii ñëpp samay xalifa lañ. Nee na may xool waaye comprendre naa ko. Mu ni ñooñu ñëpp ay xalifaam lañ. Nee na may xool waaye comprendre naa ko. Mu ni ma donte nag loxo yi bari, waaye nee na ma xool ci mbaggu ndeyjoor. Mu ni ma xam naa foog nga ni loxo yi jeex na waaye des na bii. Nee na génne beneen. Bi mu génne nee na mi ngi melax, mi ngi melax bu fi ñu toogoon. Nee na ca géej ga ndox mi da ngay séen li nekk ci biir ndax nam doon melax. Nee na mu ni ma bii nag mooy pour Imaam al Mahdi ndax moom laa ko fas.